أكرم بمن بي تاب على أبي البشر من ربي أحمد نقبة المضر. أكرم بمن تاب على أبي البشر من ربي أحمد من نقبة المضر. من كيد فرعون كذاك سلما موسى بن عمران ونال المعنما. أكرم بمن بي خليل الله سلم من مكر عدو الله. أكرم بمن يوسف قد نال النجاة من جبه أحمد كنز البركات. كذاك أيوب من مرضه نال شفاء عاجلا من ربي. ربي كما سلمت فسلمي بكذا من فتن وعممي. ربي كما سلمت فسلمي عبدي كذا من فتن وعممي. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Am mbégte ak kontaante bu baax ci teew gi ñu teew fii, tabarakallahu, muy Touba Argentine TV. Di kontaan bu baax ci teewaay bi, tabarakallahu, di nuyu waa télé bi yëpp, tabarakallahu, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura, di leen ñaanal yokkute it, tabarakallahu, ba fépp fu ñu dégg télé yi fi gën a màgg, tabarakallahu, ñu dégg leen fa. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Gannaaw bi it ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xamante ne bi rek ñoom lañ fi fekk, tabarakallahu, muy ku baax Seydina Assane, ñu ngi koy ziar moom it bu baax, ziar bu baax Serigne Kouré it, tabarakallahu, ci invité bu am solo bi, di ci kontaan bu baax, tabarakallahu, ziar ñëpp rek, tabarakallahu, ñi nga xamante ne bi ñu ngi suivre. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Modou Faye, ñi ngi lay nuyu bu baax, di lay ziar, di am mbégte lool ci jàkkaarloo gi nga jàkkaarloog télévision Touba Argentine TV, waaye di am mbégte lool it ci jàkkaarloo gi nga jàkkaarloog mbokk yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan ci bésub tey bi, di bés bu màgg, di bésu iid, waaye di bésu Tëbaski, nga xam ne mbokk yépp ñu ngi ci kër yi tey di la teewlu. Nga yëkkati fi ndeysaan xasida gu am solo jëm ci Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Nga xam ne ndeysaan bi nga ko yëkkatee rek, maa ngi gis sëñ góora ak man mi toog, am na lu ñu yëg, ndax dañ ne lépp loo gis mu jóge ci xol rek, ci xol la jëm. Waaw, te man moom dama cee bokk. Man ci laa bokk. Moo tax bi nga ko yëkkatee sama xol dafa sedd guy. Ñu bëggoon a xam nag ki nga xam ne mooy tey Serigne Modou Faye, ana fan la commencé am njàng ak lan moo tax Serigne Modou jàng?
Ah, jërëjëf Seydina Hassan, ñu ngi rafetlu sa laaj bu baax. Bala ñoo ñëw ci sa question bi, dañuy profité rek baalu xàq mbooleem àdduna bi nga xamante ne bi ñu ngi suivre, ndax it bis la boo xamante ne bésu baalante xàq la.
Ndeysaan.
Bu ko defee ñu baal ñëpp xàq, donte ñoom amee lu ñu xàq, waaye it di balu ñëpp xàq. Profité it lañ wax, te buñ ne it suñu mag ñi ca Sénégal dañ cee joué rôle bu rëy. Tabarakallahu, ña leen fa teewal, ñu leen di ñaanal Yàlla ñu yàgg jiite, ku ci mel ni Sëriñ Babacar Sy Mansour, xafisahullah wa ayyadahu wa nasaro, moom it ak Sëriñ Cheikh Muntaqa Basiru, tabarakallahu, ak mbooleem xalifa généraux yi nga xamante ne bi ña nga ci réew ma. Yàlla dolli seen teraanga, guddal seen fan, ñu yàgg jiite, ñu yàgg topp ci seen kaw, ba Naal yi ñu naal, Yàlla may leen ñu matal ko ba naal yeneen i naal, tabarakallahu. Ah, macha Allah, si naa san gannaaw nuyoo beeg ziyaar bi, nga laaj nu li nga xamante ne bi mooy Sëriñ Modou Faye, tabarakallahu, ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kañ la ko tàmbali? Waaw, xanaa dafa di loo xamante ne bi jagle Yàlla, jagle Yàlla, waaye daan nañ ko fowantoo nag ca jamonoy xale yu tuuti, ndax it lu ñu mës a bëgg la nag. Waaw, maa ngi fàttaliku programme yoo xamante ne bi ba ma cay dem lu tuuti laa doon, xam naa bu ma amee 10 at ca laayam, waaye noo def danaa dem ba ca taabalu ñuy tagg yonent ba, ma toog ci suufu taabal ba. Waaw, loolu moom daan naa ko def, waaye nag taxut it ma mënoon ci dara. Ba Yàlla nattoo ma nag ma yegg ba Côte d'Ivoire. Ah, tabaarkalla, tabaarkalla, nekk fa di nab nabi, am fa sama mbokk mu baax ku ñuy wax Morloom, xam naa mu ngi Italie jamono yi. Moom nag lu ma ci mën rek moom moo tax. Tabaarakallaahu, ba Yàlla def tey lu ñu ci mën rek, ah, ñu sant ko Yàlla, waaye gërëme ko ko, ndax moom it moo ñu ci soññ. Xalifa bi toog tamit di Sëriñ Babacar Sy Mansour joué na ci rôle bu rëy. Waaw, ndax ñoom Abdou Aziz Mbaye ak Daaw Góor Mbaye ak Chérif Mbaye Chamsuddin, buñ masaanu jógee, tabarakallahu, Sénégal ñëw Côte d'Ivoire, chaque année dañ fa daan ñëw kër Alhaji Ahmad Bouye Guèye ca Treichville di def gàmm foofee ca Adjamé. Ah, man ak Serigne Ousmane Sène bi fi jóge woon Italie jaar fi jamono yi passé.
Sama nijaay.
Tabarakallahu, man ak moom ak Adama Diop sama jarbaat ñoo daan nekk ca gannaaw di leen aw. Macha allahu, bañ koy def di ko def ba benn bis nag ñu bind benn note jox ko Serigne Habib Sarr, yal na ko Yàlla yërëm, ne ko dañ bëgg a nekk ay tàggkat yonent bi, waaye ñii lañ bëgg a roy. Mu jàng note bi ci publiquement ci biir gàmmu gi. Serigne Babacar Sy Mansour bi xalifa bi mi ngi toog, tabarakallahu, boobu. Ah, macha Allah, biñ ko joxee note bi mu jàng ba pare, dafa ne gumba du dem tool. Ñu ne ah, mu ne way géwéle ko moom. Waaw, te it wax na dëgg, tabarakallahu. Macha allahu, ñu defe ne mbir ma fafa la yem. Sëriñ Babacar Sy Mansour bi dem Treichville woo Abdou Khadir Faye suñu nijaay, ne ko sa gone yi waxoon ne dañ bëgg a nekk ay tàggkati yonent bi, wool ma leen ñu ñëw. Keroog bi ñu demee ba fekk ko, mu ngi sol benn yére yooyu ñuy wax Aziz. Daamine wuñ ko, mu tëdd ci benn bassan boo xam te laluñ ci dara. Ndeysaan, bi mu jógee maa ngi xool yaram bi, mu ngi marqué ci fi mu tëdd, wallahi. Waaw, defal ñu nag tabaarakallaahu reer bu tabaar taw feexu nag, tabaarkàlla. Xar la ñu tegal monsieur ne ñu reer, bu ñu paree ñu génn.
Woo baax na ci fayeen yi.
Waaw, baax na ci fayeen yeeg ngomeen yeeg tabaarakallaahu seeneen yi. Ndeysaan, bi ñu génnee, mu toog ba benn waxtu, mu ne Abdou Aziz Mbaye génnal, daaw góor génnal. Ñu génn, mu ne yëkkati leen ñii, dañoo wax publiquement ne dañoo bëgg a nekk ay tàggkati yonent bi te yéen lañ bëgg a roy, yëkkati leen ñu aw. Ñu ne fa ba 3 heures du matin. Ousmane Sène fekk na ko ak sama jarbaat Adama Diop, ndeysaan. Ñu pare nag, ah, xam naa ñu door a am fitu nag, man ma door a am fit nag ci taxaw téye micro nag, jël responsabilité. Waaw, xam naa ne.
Ndax ku ñu dee rek nga ñeme.
Loxo mag a ngi ci. Loxo nga mag a ngi ci, waaye ku ma xam-xam ne sonne wuñ ko ca daara ja. Sonne wuñ ko ca daara ja, waaye nag am na mag ñoo xamante ne bii ku ñu yebal rek, soo demee du yow ñooma.
Ndeysaan.
Boo demee du yow rek ñooma. Ndax ku ñu tàggatal fasu naaru góor, jox la teg ga ca gën a baax, jox la dàq, waaye nga dawal dawal ba egg dem yaakaar ne yow a bu boobaa cuune nga. Tabaarakallaahu, xam naa ne daal suñu taggum yonent bi loolu joué na ci. Ah, gannaaw ba it nag, tabaarakallaahu, wër nañ ci fu bari ci Sénégal, def nañ ko fu bari tamit ci Gàmbi. Tabaarakallaahu, ba suñ con Yàlla yi tey jii nii mu nattoo ñu nekk fii nii ci Argentine, macha Allah.
Bëgg nañoo xam ndax Serigne Modou Faye moom jaar na ci daara wala yàgg na ci daara.
Tabaarakallaahu, waaw, jaar naa ci daara. Jaar naa ci daara, jàng naa daara boo xamante ne bii mu ngi nekkoon foofee ci kër gu mag. Góor bu baax bu mën alquran, ñu koy wax Sëriñ Kalidou Kan.
Serigne Kalidou Kane.
Waaw, këram googu foofu buñ fa jógee sax la fa sa tabarakallahu mooy fii bàyyi lay dingoom, yaakaar naa sa bàyyi la.
Ndeysaan.
Kër googu mu dëkk tey. Foofee laa jàngee alxuraan, fa laa dalee baax.
Cey.
Waaye nag di jàng di wàcc ci kër ga. Ba benn jàngalekatu arab bu mën jàngale moom it, oustaz Cissé, dal di may gis ak sama niveau bi ma am, mu ne ma nag kii yii ne na moom mu yor ma jàngal ma arab. Waaw, loolu daal jot naa ca jaar. Ba ma ca jógee it nag, ah, fu ma tukki rek continuer di jàng. Fu ma tukki rek continuer fa di jàng. Ku ma jege rek, loo yor ci téere rek, bu ma la jegee ne la lii de nangam soxla naa ko. Waaw, macha Allah.
Maanaam réew yi nga tudd, lu ci mel ni Gambie wala Sénégal, programme yi nga daan jàng, da ngay def ni jàngkat yi def, daan jàng di fayeku programme, wala da nga daan jàng rek?
Waaw, ba may door a tàmbali ca Côte d'Ivoire, mosuma nangoo lekk, ñemee lekk xaalisu jàng. Daaw góor mbaay moo ma njëkk a forcé jox ma 20 000, ne ma lii hadiya bi buñ la ko joxee xaaj feebar bu mu fekk ci yow daf koy saafara.
Ndeysaan.
Ma door ko ñemee lekk. Gannaaw bay tabaarakallaahu ca Ziguinchor daan naa fa ànd ak ay nit ci programme. Man maa daan génne sama xaalis ñu paas dem egg, ndax dama ko bëggoon.
Ndeysaan.
Lu ma bëgg la, daaw ma fayeeku, ndax damay faral di wax ne nit su la wooyee ci yonent bi, togg ay reeram, luye ay séejam, ah, tabaarakallaahu, woo la nga ñëw mu fay la ngir yonent bi, nga toog di kon loo waxati rek safatut, ndax yow xaalis ba nga ci am. Su la kooka nee maa la gën a bëgg yonent bi rek, dafay niroog dëgg.
Ndeysaan.
Waaw, loolu tax na daal lu ñu ci waaye jox nag nu jël, am nañ ci teraanga bu ne it.
Ndeysaan.
Waaw, am nañ ci teraanga bu ne it nag. Waaw, tabarakallah.
Kon bu ko defee, mbokk yi ñuy seetaan ba tey ci seen télévision Touba Argentine TV, niñ leen ko waxee woon rek, guddi gi yëpp dañuy ànd di leen bégal. Tey ñi ngi nii ak Serigne Modou Faye. Kon bu ko defee rek, xam naa li mu yëkkati sànq nit ñi doyalu guñ ci ba tey it, maanaam xelu nit ñi mi ngi ci. Xam naa ñi ñuy seetaan dañoo bëgg rek nga dellusiwaat ci tagg yonent bi, ñu door a continuer waxtaan wi.
Fala budda min shakwa ila llahi kurbati, fama li ghayra llahi min kasrati, wa xaqiya allahu alxayra ya rabbi lam yufid, lidaka zarafna nahwa babika wijhati. Fata alkarimu falkarimu man ittaja ila babi ya man ala kulli nicmati. Fa anta alimu ya saburu liman jafa, fa ana abdu jiddun badiya dillati. Falama bada li annahu laysa mahrabun siwa babika alxaami madadtu yudayati ilayka biduxfin wa iftiqaarin wa faaqatin, litaxfira li ya rabbi min kulli dallati. Fa bayna yaday mawlaaya ma ziltu waaqifan zalilan xaqiidan mustaciidan li shiddati. Fa anta ilaahi ya mujibu liman daa, dacawtuka ya sattaaru fastur macibbati. Fa ya rabbana isrif ilayka xawaatiri bijaahi nabi lilbariyati rahmati. Fa ya xayu ya qayuumu ya allahu rabbana, ilayka tawasalna bi xayri lbariyati. Wa shaficu fiina fi lliqaai wa kulluna siwa alxubbi mawsuufin bi ruxbin wa raxbati. Bi aadama idrisin wa hudun wa yunusin wa luutin wa nuuhin summa haawin li xullati. Wa daawuda yaquubin suleymaana yusufin wa isxaaqa ismaila ilyaasa junnati ma mawdo neena Muusa wa Haaruna wa Ayuba wal Yasa wa zil kifli Yaxya summa Isa wasilati.
كذا زكريا شعيب وسالم تقنا رضا الدارين من كل وحلتي ومن آل بيت المستوى جمع سملنا بأصحابي كشف الشدات المعبتي من مولنانا بأقمار بدر يا إلهي وسيدي وبالملأ الأعلى اكسفا كل غمتي. إلهي يا مولاي بالأرض وسماء وما حوتا فلتسقنا كل غلتي. لك الخلق يا مولاي والأمر كله مو يلا فلا تكلن أمري لغيرك زخرتي مشارب أهل الحضرتين لتسقنا. أذل بقجاب القلب مع كل قسوتي مدى الدهر والأيام وذنب حاذل وساه غراب البين معلم رحلتي. مدى الدهر والأيام والجسم عابد سوى الله ورحمن خالق جثتي. مدى الدهر والأيام والقلب شاكر سواه ومنه الدهر جلبا معزتي ممودنينا. مدى الدهر والأيام والذنب حاذل على أنني مملوك نفسي وسهوتي على عمر ولا تطاع رجوع فارب تزاعت غرتي. فيا حي يا قيوم يا قيوم يا الله ربنا ربنا إليك توسلنا بغير بريتي. بارك الله.
Kon ma bàyyi sama compagnon rek, xam naa xolam sedd na ndeysaan, xëy na am na laaj bu mu bëgg a dugal rek, mu bàyyi ko mu dugal ay laajam.
Jërëjëf sëñ Assane, ñu gërëm suñu gan sëñ Mouhamadou Faye, bokk ci waa kër moom Alxaaji Malick Sy, ci laaj yu am solo yi nga xam ni itam indi na ko ci tàgg ngën ji bindeef. Kontaan ci mbooloo mi ñuy seetaan itam, kontaan ci lool. Xam naa dañuy deltuwaat ci ginnaaw tuuti. Dégg nañu mu doon loo xam ni yaa am bëgg gi ba sax nee nga daa nga yëkkati sa alal di ca di jox ña la ci jàppale, mu nekk lu am solo. Lan moo la ci marqué, lu tax?
Tabarakallahu. Xam nga dañ wax ne lu dagg rek dafay seeti moroom ja. Xam naa ne li ma ci gën a marqué nag, dama mës a ànd ak sam papa kër maam Thierno Kandji. Maa ngi nuyu xalifa ba muy Cheikh Mouhamadul Habib Kandji, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Yal na Yàlla dëgëral ko ak mbooleem njabootu maam Thierno Kandji yépp, tabarakallahu. Jamono ba ma àndee ak moom tamit di dem ca gàmmu maam Thierno Kandji, booba yàgg na trop. Mu yóbbaale ma. Am na ñu ma ko doon tooñe sax, tabarakallahu, ndax ma def fa yëfi ngomeen. Xam nga xale du xam dara. Bi ñu taajee reer yi, dañoo reer ba pare rek, ma jël mburu mi rek def ci sama poos. Am na ñu ma ko daan tooñe, tabarkàlla tabarkàlla. Xam nga xale mooy def loolu. Bi ñu ñëwee ba toog, sam papa Yàlla dafa def duy dégg, waxamit leerut. Waaye maa ngi gis ne ni ñu toog yépp jógul ci tànt bi, te dama gis bu nit ñi di jóg di jox jàngkat yi xaalis, moom it mu jóg jox jàngkat, mu wóor ma ne déggul li ñuy wax. Waaw, ma xam ne kii bëgg na, bëgg na lool li nit ñiy def, waaye dégg ko. Ah, tabaarakallaahu, Ñu mos di waxtaanit man ak moom. Mu xamal ma ne mu judduwaalewul feebar boobu, loolu nga xamante ne bi moo ko dal ba déggul. Mu ne ma ca jamonoy peste, feebar boobu fi amoon.
Feebaru peste ba.
Moo ko dal ba ne ma avant muy am 7 ans la ko dal. Mu ne ma te baayam dafa amoon yéene yóbbu ko daara mu jàngi. Waaye bi muy laata am at yu toll noonu rek, feebar bi dal ko ba tax mënatul a dem daara. Yàlla nattu woon ko nag mu dem ba mat ma maam te amul doom bu góor. Waaw, man maay première doomam bu góor. Gis nga ba may wutal yére yoo xamante ne bi ay grand mbubb la. Dama ko daan de léeg-léeg ñu ma doon tooñ sax naan mën nga ko jox sa nijaay diw mu sol ko. Mu ne dafay gaat nga daf ma koy dencal ba ma màgg mun ko sol, tabaarakallaahu. Mu wutal ay mbaxana ak marakis ak yooyu, ma xam ne kii kon bëgg na xilaasu zahab bi. Bi may jàng kër Baay Kaalidu Kan ba ñëw di paase liifantu, maanaam bindantu ci àlluwa, ne ko nee nañ nag mu utal téere, dafa dem jëndal ma téere xilaasu zahab bu Seydi Hadj Malick. Bi mu ko indee ma ne ko waxuñ la bii. Waaw, man wax mu ne ma man de damaa gis Alaaji Malick bi ci nekk rek ma jënd andil la. Xam naa loola it bokk na ci li ma gën a marqué ci tax ma góorgóorlu ci xasida yi. Waaw, tabaarakallaahu. Ah, amaa ci jëmmi yëkkati ja nag bay way, ah, loola nag xanaa chance la. Loola chance la ci xanaa ak yéene ja baayam amoon ci moom te Yàlla defu ko mu rotal ko ci man. Loolu it mën naa ko caa nangoo, tabaarakallah.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Kon daal am na yéene joo xam ni sa waajur yéene woon na ko, daan la ci joxañ. Kon tey man nees na jàpp ni moo indi tey lii.
Ndeysaan.
Tudd nga ni sens la ngir nga nekk koo xam ni da nga yëkkati. Waaye bu fekkee sens la itam dina am jaaruwaay. Ama mag ñi ñu ràññee ci kër maam Alxaaji Malick Sy, man maa ngi ci gën a ràññee sëñ Mbay Donde. Kenn ku ne dégg na tagg yonente bi fu nekk. Xam na am na ñeneen ñu bari. Ñooñu ndax dafa amoon koo xam ni moom la moo la ci marqué woon ngir bu daan jàng neex la nga daan ko toppandoo ci ak ndaw ba bi ngay dugg itam ci daaje yooyu rek nga duggee, wala itam nan nga duggee ci njàng mi?
Waaw, dëgg la.
Nan nga daajee?
Abdoul Aziz Mbaye nag, man moom laa jël def ko sama référence, def ko sama idole, teg ko ci sama kanam. Ñaare damay faral di bëgg a wax sax naan su bëggoon ma nekk xaafis al Quran, day jël kaamil bi rek tari ko, ndax lu ma dégg ci moom rek dama bala maa am jàmm dama ko wattu. Waaw, moom it muy ku baax nag, di ku bëgg yonent bi, di ku mën li muy def, te it caaxaanewu ko ak lenn. Waaw, moom day jël naa ko teg ko ci sama kanam. Waaw.
Ñu gis wax dëgg Yàlla ràññeeku gi ci waa kër moom Alxaaji Malick Sy ci àlluwa tey. Kon loolu li ma jubloo wax mooy mbindam jëm ci tagg yonent bi. Yéen ñi jaar ci daara yi, wala yéen ñi nga xam ne jubluween ngeen a nekk ay jàngkat, da ngeen di jàng rek yaxum mbind gi xam ne lii bismillahi rahmaani rahim, wala ci seen biir jàng itam da ngeen di xam li mu jubloon a wax ci tagg yonent bi?
Waaw, am na ci, ndax boo yàggee daara mbaa ñooñ daara da nga fer ijji. Fer ijji nag buñ ko waxee xëj na du yax bi nii rek ngay jàpp di dem. Te it bu fekkee ne da ngay yëngu ci lu mel ni ki tagg yonent bi, da nga liifantu, ndax it la koy waral mooy ki ngay fréquenté te muy taxaw nga war a wax arab muy wax wolof di ko tekki ci wolof, parce que kookoy daf lay soññ. Ndax it mbooloo toog ña lay déglu dem daara dellu si mokkal téere yi, ñooñu tamit ñu mat a bàyyi xel la ci li ngay wax ba tax da ngay yokk sa góorgóorlu ci li ngay def. Te it di wax li ngay wax di ci am tuuti yeewu mbaa di ci xam tuuti daf lay dimbale ci ki ngay waxal, nga xam ne da ngay wax arab mu wax olof, bu doo nangoo yàq baat bi, tabaarakallaahu. Waaw, am na ci ñu koy wattoo noonu. Amaa jëmmi mokkal wattu ko lépp nag, ah, tabaarkàlla tabaarkàlla, xëy na du yomb ndax mag ñi seeni bind Am na lu ñu cey jublu. Tey mën nañ la ko firile nii, bu subaa nga daje keneen mu firile ko nii, waaye du tee daal da nga ci am yeewute goo xam te ne bi da nga fer ijji ci foofee, tabaarakallaahu, ba di ci xam maanaama, tabaarakallaahu.
Ñu gërëm la ci leeral yi. Tey bu fekkoon njàng mi am na sart, mën nañu jël fi ñu bokk, muy ci waa kër maam Cheikh Ahmadou Bamba.
Radiyallahu anhu wa ardaahu nabiyam.
Dégg nañu ni moom daana wax ni ñi mu koy jàngaloo mooy ki nga xam ni daa neex baat, waaye itam di ko wax nam ko bindee. Ama du ñàkk ni itam mag ñi maam Alxaaji Malick Sy ak ñi nga xam ni wuutu nañ ko fi, toog ab toogaayam. Liggéey bi ngeen yore itam mu bokk ci liggéey yi nga xam ne yaakaar naa moo gën a kawe, moom moo leen gënaloon, moo doon seen dund gi. Yan diglaay la leen ci daan digle? Lan mooy yoon wi nga xam ni tey képp koo xam ne da nga koy def foofu nga war a jaar?
Waa, xam nga sëñ Gora, dañu wax ne mag ñi dañu wax ne madiu nabiyullahi, ñu ne mu ne aska taabudi, aska taabudi. Xam nga jaamu Yàlla yépp baax na. Julli jaamu Yàlla la, koor jaamu Yàlla la, gën a asaka jaamu Yàlla la, maanaam bari na, bari na, bari na façon yi jaamu Yàlla. Waaye kii dafa wax ne madiixu nabiyullahi, ñu ne mu ne aska taabudi, moo gën a kawe ci jaamu Yàlla yi. Ñu ne ko ha, mu ne lima haada min fadlin, ndax li mu làq ci ngëneel, wa faxrin, ci puukare, wa sudadin. Kon kay Cheikh Alxaaji Abdou Aziz dafa ne bii ci tagg yonente bi, ñu ne mu ne naalal rijaalu maratiban, ku bëgg martaba rek demal tagg yonent bi. Waaw, kon ba tey mag ñi jàngale nañ, te it bind googu ñu bind ba fi, loolu tagg la yonent bi la. Waaw, taggum yonent bi la. Tabaarakallahu, tabaarakallahu, ku ci mel ni ki maam Cheikh Ahmad Bamba, mathu nabiyul muntaqa zaadun ila baytil ilahi naasi waahibil ilah. Waaw, tabaarakallahu, bari na, bari na, bari na ñoom la ñu wax, surtout ci yonent bi. Bari na nag xasida bi yi mu bind, man am yi ma ci gën a neex. Bayit bi ma dàqal tey ci boo ma doon laaj, dama la naan ci raaya la nekk. Xasida raaya.
Mooy ban bayit?
Naan fala taqisu ibnu abdallahi bil fudala, innal kawakiba yuxfiha zinnimaar. Waaw, waaw, ba naan raamal wara nayla fadlin musriina lahu, ndaxte kat al fadlu inda rasulillahi, bu ko wëri fenn. Mu mel ni ki maam Serigne Touba dafa toog fi mu toog, adduna bi yépp jóg kër kër yi daw. Ñu ne leen, mu ne leen lu ngeen di wër? Ñu ne ngëneel. Raama alwara, mbindeef yépp jóg nañ di sàkku ji nay la faddalin, ana ngëneel, ñi yéeg ci garab yi, ñi dugg ci gaal yi, ñii di tijji bunt yi, tabarkalla, tabarkalla, nay la faddalin, ana ngëneel. Mu mel ni dafa toog fi mu toog ne leen hey, ñu ne mu ne al fadlu, ngëneel gi ngeen di wër, inda rasulillahi, jëm ci gannaaw yonent bi. Ku ko bëgg rek demal ci gannaaw yonent bi. Kon nag tabarakallahu, yëngu ci taggum yonent bi, tabarkalla, tabarkalla. Waaw, yooyu ña nga ca.
Sëñ Assane, mu mel ni jotaay bi.
Waaw, di am mbégte lool rek ndeysaan, ci xol bu sedd guy. Tey moom ndeysaan suñu xol sedd na lool.
Macha Allah.
Ndaanaan lañ dalal kaar, macha Allah.
Macha Allah.
Naa mbokk yi ñuy seetaan it seen xol sedd na lool. Bu ko defee rek, li suñu beneen laaj la ñuy dugal, muy loo gis lu ne nga di ko tarbiyewu, da nga ca am lu la neex, am ca lu la naqari.
Dëgg la.
Maanaam ban coono nga mos a daj ci njàng ba doo ko fàtte mukk?
Am na nag, waaye bu amee da ngay jàpp ne sa tarbiya la ci yoon wi.
Ndeysaan.
Sa tarbiya lay doon ci yoon wi, ndax kat ki gën ñépp mu yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yamu daj, yamu daj, yamu daj, buñ koy nettali tey bari na. Waaye am ci boo xam te ne bi maam Cheikhul Xaaji Malik daf ñuy nettali, dañu nettali ba ne nag laqaa mina sufaha maa laa aqfuuqu bihi, ah, waaye daal li wër te wër, saaqa ad maw wa zaala damm lil qadami. Sallallahu alayhi wa sallam daj na nattu bu ne.
Ndeysaan.
Daj na coono bu ne, Daj na fitna june. Waaye nag boo demee ba ca Taïf, ba muy dem kër nijaayam, te ñam fa fekkoon doon ay notable te di ay nijaayam, mu dem wax leen li ko fa tax a ñëw. Ñu ne ko yow li ngay wax ni, mu ne waa ñun de, man de dama fay ñëw, waaye li tax ma jógee fële daal damaa ñëw ndax Yàllaa ma yónni. Ñu ne ko Yàlla yan? Yan Yàlla? Parce que ñun Yàlla yi ñu yor dafa bari. Mu ne leen rabbu samawati wal ardi. Ñooñu tamit ñàkkal fayda affaire ba. Kii tax nag boole ko xele yaag dof yaag xaj ya, ne ko nañ ko génn dëkk ba. Lam fa daj, lu nit mën a daj ci coono doo ko faale.
Ndeysaan.
Ku mel ni ki maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, li mu daj ci kanamu tubaab yi, ah tabaarakallah tabaarakallaahu, leneen loo dajati it dajit la rek.
Ndeysaan.
Waaw, ku mel ni ki ñi nga xamante ne bi ñoo samp taxaw, loo dajati rek dajit la. Daawuñ nelaw, nelawuñ, yendaluñ, fanaanaluñ. Benn bis day ànd naa ci ak ku ñuy wax Ustaas Ibrahima Ngom. Boobu dama yor paas, moom moo war a waxtaane fañ jëm. Moom dafay làkk soose bu baax, mandinka.
Ndeysaan.
Man nag dégguma mandinka.
Waaye dégg nga li ngay wax.
Waaye dégg naa li ma bëgg a wax. Ñu waaj ba ne dañuy dem, mu am gàllankoor, ñu wut man ma jógee Bignona rek def direct ca dëkk ba. Ba ma yeggee, ustaas mu jeewul ñëw. Te man paasu aller rek laa yor, wàcc fa.
Ndeysaan.
Waaw, bés boobu de moom tumuranke naa fa.
Ndeysaan.
Waaye nag yonent bi taral na ma fa.
Ce.
Ñoom dégguñu olof, waaye bi ma jógee ba yëkkati xasida, ah tabaarakallaahu, mujj nag mujj xamuñu ma nag, kenn xamuma fa.
Ndeysaan.
Waaye tabaarakalla tabaarakalla, keroog daal daj naa fa yoo xamante ne bi ay coono la ci façon yu mel noonu.
Ndeysaan.
Waaye terewul it nag ñu jël ko rek def ko suñu tarbiya, ndax am na loo xamante ne bi il faut que nga traversé ko jàll, te it da nga koy nettali nag. Li mag ñi di wax naan ça fait partie dans mon histoire, dama ko bind noté ko. Tabaarkalla tabaarkalla, xëy na bu dee coono it tarbiya la woon.
Lan nga ci dund ci bànneex boo ko fàttalikoo rek sa xol day sedd guy, du deñ ci sa xel?
Bari na.
Lan nga ñu ci mën a wax?
Benn nga ci boo xamante ne bii tey Abdou Aziz Mbaye bi ma la wax ne sama référence la. Daje nan fu ne ba gëj a gise at yu bari, ndax 80 en 2000 laa gëj Côte d'Ivoire. Te it xëj na tolloowuñu ci di mën di fekkante ci ay tànt, léeg-léeg mu féete côté bi, ma féete yeneen boor yi. Ma defe ne loolu raaf na ci moom, ndiki image ba des na ci moom. Ñu daje Ziguinchor, fekk ñu bokk fa nekk ñun ak sama génération ba ma fa nekkal. Mu ñëw ci benn conférence, dafa dugg si rek ànd ak daaw góor, nuyoo salaamaaleykum, di joxe loxo ba si gi yem ci man, def ma nii ba ma xool ko, mu ne ma jógal ñëw ci taabal ci. Keroog de bég naa lool.
Ndeysaan.
Waaw, keroog bég naa lool, ndax yaakaaroon naa ne image boobu dawatul. Waaw, tabaarakallaahu, loolu daal bokk na ci li nga xamante ne bii du ma ko fàtte mukk.
Ndax Côte d'Ivoire gi nga tudd léegi, kenn ku nekk xam na ne ay jamono sénégalais yi daanaan fa sonn lool, daan liggéey. Ndax yaa ngi ko boole woon ak di dem daayira wala di yëngu ci wàllu njàng meeg yooyu?
Ah kay. Ah kay, danaa ci dem Côte d'Ivoire. Su ma daan xëy, dama yor sama téere. Su ma xëyee ba heure pause jot, Sëriñ Mor Loom bi ma la wax léegi, moom laay ñëw toog ci moom, mu benn bennal ma la ma soxla. Ah, bu ma ñibbee sama kër tamit teg samay bagage, maa nga waat ci téere. Mën naa la wax ne nag lépp loo xam ne xam naa ko nag, fa laa ko xamee.
Ndeysaan.
Waaw, ndax it def naa fa 5 at yoo xamante ne bii dama ko faa li may liggéey yëpp amu ci bés bu ma jënnal te jëluma bind.
Ndeysaan.
Amul bés bu ma jëlal te jëluma bind, tabaarakallah.
Ndeysaan.
Waaw.
Guddi gi moom bis bi sax laay wax, bisu mbégte la. Xam naa mu bégalaat ñu rek ci tagg
yonent bi.
Ah tabarakallahu, buñ la ko tàggaloo day la nga ca mën nga def ko rek. Uhibbu nabi waasimi Muhammada yonen bi ajalal wara zaatan waslan wa ma'tida wa.
Wat walam yada yonen bi atablo rahmanu nashan wa mawlida. Ñun bëgg na benn ci ñun moo ñu tee nelaw bayandoor. Bi dikri rasulillahi azmo waatadi yonen bi. Wa qalbi li bi sababati yastari. Mudul Amin. Walaysa siwaaw matlabi wa muamali yonen bi dalilul wara walili bi subhi yanjali. Ñun sopp na benn ci ñun moonu tee nelaw bayandoor. Dayil qawla fi yawmin bi daarati junjuli yonen bi. Fa madhu rasulillahi fadil wa akmili. Mamadou Lamine. Wa qul lilladi yuxna bi hibbi tanafuli yonen bi. Wa qul lilladi yuxna bi hibbi tanafuli damaanun alayna almadhu afdali mursali. Bi dikri rasulillahi min awkadil fardi. Asan góora fa ya rabbana fi ardi wa samaa'i yonen bi amitna ala tasdiqi bistifa'i. Fa inna lahu al-ashwaqu ya bidaayi yonen bi yashubbu alayna waysi duna liqaa'i. Ida diini lam yakmul asan fala tabarakallahu. Ah, macha allah.
Waay waay waay, xol sedd na guy.
Macha allah.
Xol sedd na guy, wallahi azim, xol sedd na guy.
Wallahi ndeysaan.
Waaw, bu fekkee da ngay dugal laaj rek, ñu bàyyi la, ndax xam naa ne tey moom sa xol sedd na moom.
Waaw.
Ndeysaan.
Wallaahi, Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Kontaan nañu, ñi ñuy seetaan kontaan nañu. Xam naa rek ku gis tegu gu ci yoon it, xam naa da nga xam ni doonu loo xam ne rek da nga xëy nekk ci. Kon li ma jubloo wax mooy dana laajug tàggatu laata lii di am. Mën nañu dellu rek ca ginnaaw tuuti.
Ndeysaan.
Foo ci jaar ci tàggatu gi ba lii am ci wàllum baat ak wàllu daaj yi nga xam ni wax dëgg Yàlla dégg nga ko lool, macha Allah.
Waaw, loolu day xanaa la ma ca wax rek, chance la rek, chance la rek, ndax bari na ñoo xamante ne bii jeexal nañ téere yi te boo leen joxee duñ yëkkati seen baat. Lii nag chance la. Ma gëm ne it lañ sëñ Babacar Sy Mansour waxoon, gumba du dem tool. Waaw, woy ñu ne mu ne géwél la ko moom. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne it xëy na loola nga ca. Waaw, te it loxo mag nga ca, wax naa la ko. Waaw, ndax keroog xam naa ne bañ fu jógee foofee laa ñemee jël micro téye, te sax dañ ma koo forcé nag. Ma comme nag am ngeen lii, ñu ne mu ne ñu ne ma tabarkàlla tabarkàlla, baati na ngi ci, ñeme ko, soo ko ñemee di nga ci dem. Ak gëm naa ne nag loxo mag nga ca, ndax it ku sa àll wa bënnut nga bëgg a toog di wax ak àdduna bi yëpp ñu lay dégg, la ma wax léegi rek, dañ la tàggatal fas, teg la teg ni lay yéegal. Boo cuunee nag defe ne sa bopp la, man kay xam naa ne du ma ci dara, waaye daal loxo mag ñi tabaarkallaahu laa gëm ne ña nga ca. Ah, tabaarakallaahu, bu dee ci wàllu tàggatoo nag, xanaa ñu ziyaare kilifa yi nga xamante ne bi
Wàllu tàggatu.
Tàggat, tabarkàlla, tabarkàlla.
Xam naa tàggatoo moom.
waaw, Tàggat, kon tàggat baa ngoog.
Waaw.
Xam nga séeréer buy jéem a làkk wolof nag moom lu ne mën na la caa fekk, tabarkàlla.
Xam naa wolof yee xóot nag, waaw.
Macha Allah.
Ma def na ko jàppee ne formation daal.
Formation, barakallahu, tabarakallahu, jërëjëf. Waaw, loolu mooy tàggat gi. Waaw, ndey it loo bëgg nag, loo niru nirulu rek doon ko.
Doon ko.
Waaw, loo niru nirulu rek doon ko. Léeg-léeg nit romb la fii nga gis ni kii fans Wally Seck la. Waaye léeg-léeg nit romb la it nga ni kii fans keneen la ci star yi nga xamante ne bi ñoom la ñu xam. Waaw, loo niru nirulu rek doon ko.
Bu yàggee nga doon ko ak sa. Ñu gërëm la.
Tabarakallah.
Gis nañu itam ci liggéey yu bu jàllee mag ñi nga gis ni dañu jëloon seen xalima, seen liggéey lépp joyal ko jëme ko ci tagg ngën ji mbindéef.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye itam ñoom am nañu ñoo xam ni itam jël nañu seen xalima joyal ko jëme ko ci ñoom, di leen tàgg. Bu dee ci ñun ñu koy wax wolofal. Gis loolu itam mu nekk loo xamee ni lu am solo la. Bëggoon nañu nga dellu si ñu ci loolu, tàggin yooyu nan la daan amee ak ñan ñoo ko daan def. Gis nañu itam lu am solo loo xam ni jamono laaj na ko. Fees na sax ci woyu, def naa bu ma jumul Mbay Donde la, jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam, barke mooy cëram. Maa ngay gis ni kon nit ñi dañuy wuyu si, waaye message yooyu itam bu fekkee dafa yàgg ci ay nopp, dana tax kon am loo xam ne jigéen ñi daañu ko jàng pour man koo jëflanteeg seen ay borom kër, muy jëflante yu rafet.
Waaw, maanaam lancer message rek.
Message, waaw.
Message boo xam ñoom dañ koy, parce que ñoom tamit ay porteur de voix lañ. Te it bu ñu yemee ci làkk arab yëpp te ñu nàmp ay wolof, réew ma ñëpp duñ ko dégg. La Sëriñ Xaadi Touré waxoon rek, dafay tagg Alaaji Abdu, tagg na ko ci façon tagg ba mu yàgg mu ne newoon naa sax ne dootuma nas ay wolof, waaye nag walakin laa lii daa mënul ñàkk am. Waaw, ndax su ma ko defee mu saf fi mu jëm, ndax bu ko bindee arab kat nit ñi duñ ko xam. Mu far ne dama koy far def ko nag ci wolof, mënul naa ko defaat ci arab, waaye nag naa ko far def ci wolof ndax mu saf ñi mu jëm. Loolu bu ko defee tamit ñooñu bu ñuy lancer ay message comme lu ci mel ni ki loolu suñu baay Alxaaji Mbay Donde woy, jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam, barke mooy cëram. Loolu it wax dëgg Yàlla message la pour jigéen ñi mën caa roy. Da ngay dégg ñu naan la ba muy dóor a jóg ak raam te yaram ya def foofu ndaw, comme soxna Jaara mii kat bu xawma naka lan, kon jigéen ñi tey duñu bew. Waaw, yooyu yëpp da ngay dégg ñu leen ko wax, dafay neex na, waaye dafay tàggataale njaboot gi. Waaw, tabaarakallaahu, dafay tàggataale njaboot gi. Yooyu it am na solo trop, tabaarakallaahu. Waaw, pour ñu def ko wolof, ndax ñun ñi nga xamante ne bii du ñuy arab, ay ajam lañ, ñu mën a xam wax ja la muy wundu, tabaarakallaahu.
Ñu gërëm la ci tolluwaayu liggéey bi ci Sénégal. Programme yi moom tudd nga ko, donte ni dégg nañu ko. Jotoon nga yegg ci def bande boo xam ne dana génn nit ñi di ko déglu, wala bokkoon na ci say xalaat?
Ah déedéet, mosuma ko def nag, mosuma ko def, ndax jamonoy Cheikh Al Hadji Abdou Aziz daf daan wax Abdoul Aziz Mbaye ne ko bul dugg studio def enregistré cassette ñu koy jaay, ndax jamono boobu kat cassette dafay jaay, dañ koy jaay muy dox. Mu ne soo ko defee da ngay mel ni kuy commerce ci affaire bi, te sa fay ci yonent bi warul jëm ci commercial. Moom Abdoul Aziz Mbaye boobu, jamono yii la ko Sëriñ Babacar Sy Mansour jox ndigal ne ko duggal studio nga def Xilaasu Zahab bu Maam Cheikh El Hadji Malick bi, ci bopp ba ba ca salaatu ga, nga def ko audio dugal ko ci internet bi. Waaw, moom day def na loolu, maanaam jàng na ko nag façon jàngin bu nekk yépp mu ngi ci biir internet bi. Gàmmu ren bi bi muy waaj la ko def. Waaw, moom it mu ne tabaarakallaahu xëy na yu bari yim ci jublu, mu ne jël toog déglu kasetu Abdou Aziz Mbaye Xilaas ak ni mu toll. Boo toogee di ko bëgg a teewlu di nga ko miin ko ci mel ni man te miinoo ko, te nee naa la bu bëggoon ma mokkal kaamil bi rek da koy tari. Ko moo te it xam naa ne bari na ci bunt yoo xamante ne bi da ngay jàng waaye da nga koy tëb. Te it boo toogee di déglu loolu yëpp ak temps bi yëpp doo am jotu ne ci leneen, ndax nag tabaarakallaahu ca ngay concentré wu. Mooy gën wax ci deri jàmbur it ndax dafa xew. Léegi moom tabaarkàlla internet bi bari na ci yoo xam te ne ciy dugg rek dugg ci neneen. Kon dafay am solo nga am lu mel noonu nga xam te ne boo ca toogee concentré wu rek tabarkàlla mooy gën ci yeneen yi.
Moo tax nag jotuñu woon amoon xalaat yooyu. Waaw, macha Allah, ndax comme suñu idole la te ñu jëloon ko teg ko ci suñu kanam, ah, dañ koy gis ni muy doxee rek, ñu bëgg a doxee noonu ci kawam, tabaarkàlla.
Ok.
Ok.
Fi ñu nekk ci Argentine itam, wax dëgg Yàlla, gis nañu liggéey bi ngeen ko fi naatale, yaatal ko fi itam ba mu rafet lool, ba mu gën fi fees sax bu sëñ son bu si suñu jàngkat bu baax boobu.
Sëñ Samb.
Sëñ Samb, waaw. Xam naa son bu rakkam la, moo tax ma Wax dëgg Yàlla, ñu gis it liggéey bi ak déggoo gi ci wàllum njàng mi.
Ok, ndeysaan.
Yooyu itam defe naa am na solo ni ngeen taxaw fii ci réew mi ci njàng mi.
Waaw, xam nga ñun ñi fi nekk ñëpp dañ di ay bokk. Te bokk it fa ñu dëkk. Ñoo bokk dëkk benn
gox.
Gox, waaw, tubaarkàlla, macha Allah. Ñoo bokk dëkk benn gox, te it wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp samay rakk lañ. Ñenn ñi nekk ay doom ci man, ñi di jarbaat ci man. Ku mel ni ki Sëriñ Assane Faye rakk la ci man. Xaaj Mouhamadou Mansour Lam rakk la ci man, te ñoom ñëpp, Baye Modou Faye ak ñeneen ñi ci des ñëpp rek, tabaarkàlla, tabaarkàlla, di ay xale yu baax yu am yëg. Tabaarkàlla, te mën it li ñuy def. Te it nag mën benn la. Njaareem googu yi, gone yooyu ku la ci téye léegi, buñ la duggaloon ci royal la ak sa samb, da nga yaakaar ni kii ab murit la. Waaw, ndax it dañ ko maîtriser. Ñu royal la Xaadim Gueye nga yaakaar ne noonu la. Ñu yor la Ablaye Seck nga yaakaar ne ñoom, tabaarkàlla, tabaarkàlla, ñoom daal seen tarbiya la ci loolu. Waaw, xam naa Saam bu fi ñëwee ñu ànd ak moom it noonu lay mel rek, ndax it tabaarkàlla.
Wàll googu dañu gis ngeen ci bay war, wax dëgg Yàlla, muy rafet, nga xam ne loolu la fi mag ñi nekke woon.
Mën benn la.
Seen lépp di benn.
Mën benn rek la.
Ba tey moom moo fi nekk sax. Yéen ngeen koy gën di rafetal bu set, di barkeelu ci xasida yi Maam Cheikh Ahmadou Bamba. Wax dëgg Yàlla bu baax a baax, xam naa sax bala ñuy jeexal, sëñ Assane, du ñàkk ni dana ci yëkkati, waaw.
Waaw, sëñ Gora, jërëjëf. Ndeysaan, nga dugg ci pàcc bu am solo. Mu mel ni maanaam mag ña ci misaal benn lañ woon. Waaw, maanaam ni ma ko mën a waxe mooy ñun ñi nga xam ne da ngay gis kii doon murit, kii doon tijaan, kii doon xaadir, kii doon laayeen. Dafa am baat boo xam ne man dama koy jëfandikoo. Dama ne garab gi nga xam ne suñ borom da koo saxal muy garab, moo xam muy garabu màngo nekk ca Casamance, doom bi ñor, ñu witt doom ji ay dàmba. Du doomu màngo bi mooy taamu ban dàmba lañ koy dugal.
Déedéet.
Noonu la tarixa yi mel.
Wallaay.
Suñ borom sens la rek, dàmba maanaam mango gi buñ ko wittee, du taamu ne dàmba gi laa jëm wala dàmba gi. Ci yërmandey suñ borom moo koy tàbbal fenn rek mu nekk foofu. Foofa nag mooy sansam. Waaye nag yàgg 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 dañuy jël dàmba yépp yépp ci camion bi. Fa mu jëm ñooy bokk fa ñu jëm, muy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon képp koo xam ne yaa ngi gëm yonent bi, di ko noyyee, di ko dund, da nga bëgg Sidi Hadji Malick Sy. Képp koo xam ne yaa ngi noyyee yonent bi, di ko gëm, di ko bëgg, da nga bëgg Seexul Xaddim, yaakaar jàmm ñi ak mboolem tarixa yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, ndax ñëpp rek yonent bi la ñuy liggéeyal. Gis nga sëñ Gora, bu la Yàlla mayam xel tuuti, maanaam tarixa diine yi, tarixa yi da nga leen di bëgg. Bëgg gi nga leen di bëgg mooy amul kenn ku fi ñëw indi sa yëfi bopp. Ku fi ñëw rek da nga ñëw jublu ci yonent bi. Bu dee yonent bi nag nga gëm, da ngay jël lépp boole ndoo leen bëgg. Man nag, man moom ni ma koy waxee toujours rek, man moom dama cee bokk. Moo cee bokk ci wet gune nag. Waaw, sama wàllu kër baay, sama maam mu xaddam bu mag la, ñu naan ko Alaaji Ablaay Ngom. Bu dee sama wàllu kër yaay, sama yaay ki ko jur maam Njaaya Fay, maam Cheikh Rafa la ko uuf, tudde ko maam Seynabou Njaay.
Ndeysaan.
Waaw, kon man dama cee bokk, moo tax tey xëy na sax émission bi keneen moo ko waroon a jàllale, waaye nag am mbég bi ma déggee ñu ne yaa ngi ñëw rek. Waaw, maanaam ma toog fas yéene ànd ak yow li nga xam ne moom mooy émission bi, di am mbégte lool nag, moom mi muy nit ku baax.
Ndeysaan,
waaw, muy nit ku baax nag, ndax boo xoolee suñ mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii doon ay taalibe Cheikh, maanaam ku ma ci gis da ngay jàpp ne maanaam sa jëmm ngay jàpp ne moom nga gis. Ba ci mel ni Assane mi mu tudd nii ak Baye Modou Faye ak ñoom ñëpp. Waaw, dama jaxasoog ñoom ba gàmmu bu xewee damay takk sama ndigg dem ci liggéey ba, ca waañ walaay nekk bañ yeewi ma, ma door a ñibbi.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi leen di ziar bu baax.
Rek ci mu barkeelu ci xasaayit yi.
Waaw, xam nga tabarakallah, dafa wax lu am solo léegi ci garabu màngo bi nga ne ñi wit taamuwul ban pañe lañ koy dugal, ndax dañ ko yóbbu Ndar wala Ndakaar wala fan. Gis nga garabu màngo boobu mooy diine lislaam bi samp. Reen yi mooy lislaam. Bu jógee taxaw rek, branche bi tas bi jaar ni Bii jaar nii, bii jaar na. Léegi nag branche bi jaar nii, soo ci witteeb doom lekk, kee branche bi jaar nii mu witt doom lekk, kenn maa la gën a saf li suukar rek, li mu ñam la saf. Loolu mooy tarixa yi. Ndax it maam Cheikh Ahmad Bamba dafa wax ne fa kullu wirdin. Baayu Basiiru ak Baara, maami daan ak Cheikh Mbakke, góor gi demoon Gabon, dem Kutunu, dem wiir wiir jaari maa yomba, magi Cerno ndamal daaro, njaatigel maam Cheikh Ibrahima Fall sa sang.
Est-ce que cey waay.
Maam Bamba ne kullu wirdin yuridal murida li hadrati lillahi walan yuxiida siwa intima ilal jilaani aw ittama li Ahmad Tijaani
Ndeysaan.
Wala sax aw li siwaahuma min al aqtaabi id kulluhum qitan ala dawaabi. Hajab doy si Maalik ne yaa munkiral xawi. Kee arab la wax, kii wax olof. Mut xaydan wa mut kamadan, doo dund dund gu neex te daa ci boole xajal. Ki wax ne Tuuba Tiwaawan ñaari dawla lañu fii dawlatin te warul, wallaahi kooku xamul. Asan na ngeen ko wax moom mu xam, ndax mu noppi moo di la gën te xam ne fadlal ali ci loxoom la newul. Na wax ba dee, kooku li muy bañ Yàlla def na ko njëkk, ndax Yàlla def na la muy def xabla daa ca ajal. Ñooñi seen dawla jiitu na tey, te loo bañ bañit du fi jóg. Waxal ba xottiku yamal udu yaa xattu xol, ndax Tuuba ak Tiwaawan ñaseen jaamal Canaba kazaaka Laayeen wa Njaasaan fum ci rek teralal. Ndax fal muminuuna jamian xaala bokk lañu mawlaawu muusu la neexut yow ku bon ki bañal. Xaja doy si Maalik ne soo bañee li ma wax yaag Yàlla rek du ñun, fa sawfa taalamu anna Allaaha moo ñu digal. Nar ngaa torox soo bañee lii te faw yaa di ku bon, Yàllaay ki lay taake geer yow boo ñemee defarul. Asan ku Yàlla attaqué guerre am nga problème.
Bu wér. Ndeysaan.
Mu ne ki may laaj muy def ba nekk ku baax, xanaa mu teg bépp mbir boo xam ne day ayibal góora kooku laabal xolam bëgg ñépp mel ni yow, yaatal dënnam te di muñ, ku tooñ mu baal ko li wajhi laayi te yewenal. Lii bu amee réew mi naa te kon jaggu dootu fi am. Lii bu amee lu fi waay sàkkooti Yàlla amal. Tabarakallah.
Tabarakallah. Ah, wax dëgg Yàlla day xol yi sedd na.
Macha Allah.
Kontaan nañ de wallaahi, te xam naa ñi ñuy seetaan it yëg naa ni noonu lañu kontaane. Xam naa rek day liggéeyu bu mag loo xam ni itam lu sell la te kawe, te itam wax dëgg Yàlla ci jamono ji ñu toll ñu ci yëngu bari. Maa yéen nag ngeen doon ci ay royukaay. Bu fekkee ni itam yéen a ngi toog rek aw mbooloo mu bari leen seetaan. Message ban moo ci jëm ci nan lañ war a tey liggéey bu mel nii?
Waaw, tabarakallahu, loolu sax daf ma neex trop ci ni nga ma ko laajee nii fii, ndax xaaj góor a sampu mag da ngay daaj mu dëgër. Waaw, nit nag mën na fexe ba yàqoo ci, waaye kenn mënu ko yàq. Waaw, te mag ñi li ñu ci sonne ak li ñu ci daj, xam naa ne big bariwul woon, këyit bariwul woon, ñu sonn ci loolu ba def li ñu def. Ku ci ñëw na nga ko respecté gën la waay. Waaye léegi nag dafay dem ba mel ni folklore bi dafay bari, daf ciy bari, wala boog lu mel ni kii, xaw ma naka laa la ko mën a waxee, waaye daal am na nu ko mag ñi bëggee woon. Ba tax boo gisee ku mel ni kii Sëriñ Akassa Samb, dama ko bëgg ci Sama xol. Ndax ci ni mu koy defe ak ci ni mu tabee ak ci ni mu wóor la ne kii faalewul dërëm. Man dama ko jël def ko référence ci ñi nga xamante ne bi dañuy jublu ci bind xasiday mag yeeg di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amaa ñi ma la wax ni nag samay référence lañ, ñooñu moom Yàlla def loolu ci sama diggante ak ñoom. Waaye gis nga képp koo xamante ne bii rek taxaw nga ci ba waar wi di bay bayin bu rafet. Ak foo mën a bokk, man jox naa la cër boo xamante ne bi rek def naa la ci référence, tabarakallahu. Yooyu dafa baax ñu bañ ko folkloriser te defe ko na ko mag ñi daan defe, ndax kat lépp da ngay gis léegi dañ koy moderniser. Jarul moderniser benn moderniser benn affaire bi, parce que tamit dafay dem ba mujj doon folklore, mujj jàppee seen bopp ay artistes. Te Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Maktoum dafa daan wax naan nettali waxi jàmbur jarul guddal mbaxana. Te li ñuy wax ni yëpp waxi jàmbur la. Te nee nit yonent boo koy tagg, da nga koy tagg ci xaalam, waaye bu ko taggee yow ci sa xaal, xaalam na xëy na tabaarakalla du yam, waaye nag nga teg ko ci fa ko mag ña daan teg, defe ko ci na ko mag ña daan defe, ndax it la nga cay am payug Yàlla moo gën di ci wut dërëm bi booy folklore ba di ëpp. Tabaarakallaahu. Waaw, loolu daal message la boo xamante ne bii moom mën nañ ko caa jàllale, tabaarakallaahu.
Waaw, xam naa rek bu ko defee ñu jox Serigne Modou Faye mu tàggatoo mbokk yi ñuy seetaan, waaye balaa muy tàggatoo rek, comme ab fayen la tey tabaski ji tey nan la ko dundee?
Waaw, tabaarakallaahu, tabaski ji de moom xanaa gannaaw bi ñu ziyaaree ñëpp, balu ñëpp xaq. Comme nañ ko defoon ca départ ba, xanaa ñaan Yàlla rek ma may ñu ñu fekke ko at yu baree bare. Waaw, bi ñu xëyee nag tey tabaarkalla, xam nga dañoo nekk ci tabaski coronavirus.
Ndeysaan.
Waaw, moom du bari daanaka sorxo sorxo.
Dëgg la.
Waaw, bu amaa woon nag dañuy dem julli ci Palerme, ñuy julli ci jumaa ji, waaye tey Yàlla dogal na am na ay quelques personnes yu ñu tànn rek ñu jullee fii ci jàkka ji. Ba pare julli nañ fa juma. Ñu ngi nuyu Serigne As Sène bu Serigne Maxuja Sène, suñu sëriñ, suñu doomu sëriñ. Bokk na ci ñi ñu tànnoon ba mu jullee ba pare la fa ñëw ziar ñu. Tabarakallahu, ñu ngi koy nuyoo passage, yóbbante ko njaboot ga yépp nag. Xaaw, comme nga xam nga du ñëpp mën a julli ji. Waaw, xam naa ñi mën a defi leneen defi nañ leneen ba waxtu wi jotee, ah, ñu dem def yëfi kii rek, yëfi ngomeen yeeg yëfi seeneen yi. Waaw, tabaarakallah, xam naa sax moom a xaw a tardel ba ma yeex ñëw, ndax ca lañ nekkoon. Ndax ña ma ci dëkkal ay ngomeen lañ, te tabaarkàlla tabaarkàlla, ñoom it xam naa dañuy xaw a am nuñ ci mel.
Ñu ngi teewlu jotaay bi bu
Wallaay, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi teewlu jotaay bi, maa ngi leen gis sànq.
Ñu baax nag.
Jamono am na tolluwaay. En tant que mën naa ko wax porte de foi la, bari na ñu lay bàyyi xel. Ban message ak tolluwaay bi nga xamee ni itam nattu la bu suñu borom indi ci ñun, mu metti lool nag ci jamono?
Waaw, muy wax dëgg Yàlla, tabarakallahu, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Te bu ko fi jëlee tamit, Yàlla na indi rythme bu dàq bi fi amoon. Xaaj góor, lii du lu bees. Lii du lu bees, ndax saxaab yi bari na ci ñoo xamante ne dañu wax ne mbas moo leen yóbbu. Yàlla na Yàlla boole ñu ñun ci ñi nga xamante ne bi dañ koy nattali ci barke yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, liñ ci mën a jàngate nag, message la boo xamante ne bii xëy na mosul amee nuy, ndax bu amoon daf daan am ci benn gox, ña ca des mucc. Waaye nag lu dajandoo àdduna bi wërngal képp, amul ku la mënul wax ne la yëgu ko. Ah, kon bu ko defee dama jàpp ne jàjj la ci doomu aadama yépp, ñu xam ne amul kenn ku dul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ku fi nekk ku dul moom. Te it ñu gëm ne Yàlla moomu moo ko fi def, waaye Yàlla moomu ko fi def tamit jógu fi, mi ngi fi te mën na ko fi jële. Waaw, man daal gëm naa ne daal, ah, lu mu fekkoon nit ki muy góorgóorlu ci jaamu Yàlla, mu yokk ko. Ku mu fekkoon nit sa toogaay jagut, nga defaraat sa toogaay, ndax kat bu doon ci terrain football la, damay wax naan avertissement lañ génne. Damay dàpp ne carton jaune lañ génne. Avertissement nag suñ ko génnee, bu ñëwaatee rouge lay doon. Kon Yàlla bu rouge egsi, Yàlla na jaune boobu doon lu ñuy defar ba tabaarakallaahu ñu continuer ci ba voilà ba am ci ndam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla mi ko fi def nag mën na ko dindi. Yàlla it yonent bi la am. Yàlla na ko dindi ci barke leeru yonent bi, ci barke leeru Alxuraan. Gis naa ne it defaru mën na ci am.
Ndax àdduna bi yépp nangu nañ ne kenn ku mën dindi lii ku dul Yàlla amu fi. Te am na ci guddi yoo xamante ne bii nit ñi ñépp nelaw amatul, ñépp a toog yor seeni kurus. Tabaarakallaahu, ba ci ren jii rek, tabaski jii, tabaarakallah, tabaarakallah, ñu delluwaat gannaaw tuuti. Arafa démb, alxames, ñépp ñoo ko bokk jàpp ne tey la bésu arafa, te loolu bariwul lu muy am. Julli àjjuma tey jii bariwul àdduna bi yépp àndandoo julli, te tey looloo am ba Màkka ak Sénégal ak fii fépp ñoo bokk julli, bari na. Loolu it dañuy jàpp ne nag tabaarakallaahu, Yàlla mën na cee jaare dëgg, ndax takbiraat yi ci am yépp Yàlla mën na caa jaare dëgg nag defar ci lépp. Ñu am ci xel mu dal nag lool nag, tabaarakallaahu. Waaw, loolu daal gëm nañ ne daal, message daal la boo xamante ne bi dañ ko jàllale, muy carton jaune, ñu war a defaraat toogaay yi. Waaw, ñun daal suñu gis-gis loolu la ca toll.
Ak sax kon defaraat toogaay rek ba koy ruux ci ñëw.
Tabaarakallaahu.
Incha Allah. Kontaan nañ de, Touba TV bég na ci yow ci nangu ngay ñëw ak waxtaan wi nga xam ni njëriñu neen la làmb, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, macha Allah.
Jàngale. Sëñ Assane.
Waaw, bu ko defee rek kon comme waxtu wi xoj nañu rek, maanaam di jéggulu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci ñàkk génn gi nga xam ne ñàkk nañ ko génn. Xëy na forme bi ñu bëggoon, dañoo bëgg, waaw, forme liggéey bi. Dañoo bëggoon maanaam nii mu mel nii rek mu jaar yoon fa. Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, tuwaar fa kàll.
Mu ñaan ci, ñu ngi ci ay phase test la nekk nag, mu ñaan ci rek bu ko defee.
Incha Allah.
Barke bi li muy def man na.
Incha Allah.
Liggéey bi.
Yal na ko Yàlla motale ba mu egg fu kawe seen njort. Xaaj góor nii rek la. Doomu aadama dafay tàmbali waaye Yàlla mooy mottali. Tàmbali ngeen, yal na Yàlla mottalal leen ci barke yonent bi. Ba fu ñu dégg Mafatihul Bichri TV, dégg fa Touba Argentine TV. Yal na Yàlla def ba fu ñu dégg télé yi gën a mag, ngeen bokk ci télé yi gën a mag. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi leen koy ñaanal, di ko ñaanal yéen ñi, tabaarakallaahu, yéen it am ngeen disponibilité it. Tabaarakallaa, gis nañ ne bëgg ngeen ko te yéen a ngi ciy góorgóorlu. Gannaaw ba nag, xanaa bu fekkee ne tabaarakallaahu dañuy tàggatoo rek, dañuy sant ñi nga xamante ne bi ñoo ŋànk diine ji fii ci dëkk bi. Waaw, ndax it tabaarakallaahu ku mel ni Sëñ Seex Mati Lay Mbàkke, dañ koy ziar bu baax. Gannaaw bu ñu ziar Sëñ Talla Sall jëwriñ nga xamante ne bi ñoom ñoo fi nekk, Xaaji Mouhamad Ba de président daayira ak yeneen président yi nga xamante ne bi ñoo fi nekk, tabaarakallaahu, taxawee diine jeeg tarixa yi. Ñaanal leen Yàlla, ñaanal mboolem jullit yi, ziyaare leen ñoom ñëpp tamit, tabaarakallaahu. Sëriñ Assane Baye Fall jëwriñ, tabaarakallaahu, moom it ñu ziyaare ko, ndax it wàll wi mu féete ma ngi cay bay waaram bu baax. Yal na Yàlla kàttanal leen bu baax. Waaw, bu ko defee daal, xanaa loolooy nuyoo bi ak tàggatoo bi nga xamante ne bi moom la ñuy tàggoo ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla defal ñu wër ak wërle, defal ñu mucc ak muccule, defal ñu sutura ak bànneex, defal ñu fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Yal na nu Yàlla fegal mbag fengal ñu lor, daqal nu seytaane ak musiba ak balaa, deegu ñaaw ak deegu teel ak dee àll, Yàlla nu ci Yàlla musal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bég ci Touba TV nag bu baax a baax. Ñoom daal, ñun xam naa ne taamu nañ ko. Waaw, tabaarakallaahu. Yal na Yàlla tur wuyu boroomam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na Yàlla def tur wuyu boroomam.
Amiin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tabaarakallaahu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon seetaan ci seen télévision Touba Argentine TV. Mu mel ni lii lañ leen indiloon ci julli gi tey di bésub Tabaski. Di ñaan rek lépp loo xam ne wax nañ ko fi muy njariñ, yal na ko sama borom sotti yiw, sotti ko ci àdduna bi, dàq ko mbas mi. Waaye lépp luñ fi waxit mu xaw a dëng, na ngeen jàpp ne matadik doomu aadama la, ndax doomu aadama matul. Kon mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak tawfeex, di leen jox dox daje ci yeneen i émission. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.